Ndeysaan yonent bi balaa julli jàpp toog ci der di ñaan lu mu ñaan Yàlla may ko déggal ki lee jaara josaru naabe sangu jaam ñaa ngi xëyril wara bëgg naa la.
Jërë ngeen jëf, chers amis internautes du BCK TV. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen, am mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen une dernière fois ci seen këru bopp gi nga xamante ne bii moom moo di Boustan ci Kanam TV. Comme ni ngeen ko waxee, comme ni ngeen koy faral di waxee saa su ne, Boustan ci Kanam TV ngir am li nga xamante ne bii moom moo di, wala ngir bëgg li nga xamante ne bii moom moo di lu leen neex. Saa su ne ñu amal ay jotaay yu am solo, comme ni ñu ko defee en dehors de koor gi, comme ni ñu ko defee ci biir koor gi. Saa su koor gi jib see, ñu amal li nga xamante ne moo di ay plateau spécial, di plateau yi nga xamante ne bii ngeen koy amal depuis bu wér koor gi commencé, dimanche bu jot ñu tibbee ko débat actualité Ramadan, di si waxtaane li nga xamante ne bi moom moo di tolluwaayu réew mi, waaye tam di ci waxtaane mag ñu baax ñi, waaye tam di ci waxtaane kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ci ànd ak nag ay borom bi xam-xam ñi nga xamante ne bi jàpp nañu ne seen xalaat màcc na jëm ci li nga xamante ne bi moom la ñuy faral di bëgg di waxtaane. Tey jii nag, jàpp naa ne moom mooy sunu dernier numéro ci li nga xamante ne bi moom moo di plateau bi lee di débat actualité Ramadan, ñu koy amal dimanche bu jot ci weeru ko. Yaakaar naa ne amal nañ leen ñett ci ay plateau. Tey jii nag, wax naa ko sànq, moom mooy dernier numéro bi ñu fas yéene ci waxtaanee li nga xamante ne bi moom moo di am jàng, maanaam jëm di xasida. Tey plateau bi plateau spécial lañ koy def, juste rek ngir waxtaanee li nga xamante ne bi moom moo di xasida yi Serigne Touba, waaye itam daañ ci ànd ak ay ndaanaan. Wax naa ko sànq, plateau yi bu ñu koy amal dañ ci faral di xool ñi nga xamante ne bi jàpp nañu ne seen xalaat ak seen xel màcc na jëm ci li nga xamante ne bi moom la ñuy faral di bëgg di waxtaanee. Tey nag, macha Allah, wax naa ko, plateau spécial la pour waxtaanee xasida yi, ànd ci ak nag ay jàngkati xasida yu mag a mag. Jàpp naa ne dootu leen ko présenté. Ñu am suñu wet ki nga xamante ne bi moom moo di Serigne Fallou, waaye itam ñu am fi ki nga xamante ne bi moom moo di Serigne Mbacké Lo. Jàpp naa ne aussi ay jàngkat yu mag a mag lan. Soo waxee seen tur rek, jërëm ñu leen wane seen image, ndax seen baat miin ngeen ko bu baax a baax. Ñu def rek moom moo di balaa ñu door waxtaan wi, damay bàyyi Serigne Fallou moom, incha Allah, mu daal di nuyoo ñi nga xamante ne bi ñoo nekk di la seetaan. Bu ko defee ma ñëw ci nga xamante ne bi moom moo di Serigne Fallou Ndiaye. Serigne Mbacké, bisimilah, mbàyyi la ñu askan bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, waaye di leen siyaare bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla na Yàlla guddal ak fanam te wéral ko, ba naal yim naal lëggeel ko maam ju tedd ja mu def ko nu mu ko soobee. Waaye di siyaare mboolem ñi nekk ci plateau bi ñëpp rek. Siyaare bu baax suñu xaarim mi nga xamante ni moo dirigé émission bi, di nit ku baax. Di siyaare bu baax Sëriñ Fallou Ndiaye mi di sama xarit, di jàngkatu xasida moom it. Siyaare mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi teewlu jotaay bi ñëpp rek. Suñu xaarim, xam naa ba ci kanam rek ba kàddu gi ñëwaat.
Incha Allah, incha Allah. Jërëjëf Serigne Mbacké Lo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi, waaye itam di tuubaat bu baax a baax ci li nga xamante ne bi moom moo di coono yeeg ya ci aju. Serigne Mbacké, bisimilah, ma bàyyi la, wala Serigne Fallou Ndiaye, autant pour moi, ma bàyyi la nga nuyoo ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo nekk di la suivre actuellement.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ñoo ngi leen di siyaare. Jiite ci nuyoo beeg siyaar bi yëpp xalifatul aam di tarixatil muridiyya Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan Yàlla yàggal ko te wéral ko ak mboolem xulafaaw yëpp rek. Noonu la ñuy siyaare Sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy présenté jotaay bi ak mboolem équipe bi mu àndal liggéey bi yëpp rek. Di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal tawfeex ci liggéey bi. Di nuyu bu baax Sëñ Mbàkke Lo mi nga xam ne moom lañ bokkal jotaay bi, moom it suñu xarit di suñu wëllëre, di ko jox wàccuwaayam te di ko ñaanal tawfeex ci xasaayid. Di am mbégte ak kontaan teew fii ci yéen seen plateau bu am solo bi. Ñaan Yàlla yokk bu baax a baax, lépp lu ngeen ci yéen rek ngeen àggale ko fu kay soon jot, incha Allah. Noonu la ñuy siyaare mboolem koo xam ne mu ngi topp jotaay bi rek ak mboolem fu soppe nekk te diñu bàyyi xel. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Fallou Ndiaye, yow itam ñu ngi lay jaajëfal ci disponibilité gi, waaye itam di tuubaat bu baax a baax ci coono yi, di nuyu ñi nga xamante ne ñu nekk ci technique bi, Serigne Amsatou Diakhaté ci caméra yi, waaye itam Serigne Lamine Gueye moom ci li nga xamante ne bi moom moo di technique bi. Ñu leen jaajëfal bu baax a baax yéen itam, di jaajëfal le PDG Modou Mor Touré, ñu ngi koy jaajëfal moom aussi bu baax. Moom xam naa ne tey koor gi ko jàpp moo tax mu juum ci affaire yi, wala xam naa da yàkkamti koor gi jeex. Wax naa ko sànq, plateau spécial lay doon tey pour waxtaane xasida Serigne Touba Cheikh Bamba Khadimu Rasuli. Ana ñoom ñi koy jàng, yéen yëg-yëg lañ ci am ba koy jàng, waaye itam nana bu ñu koy jàng ñoom la ñuy yëg, waaye itam jëmmi xasida yi ba ko Serigne Touba di bind, ana ci seen anam la ko bindee, waaye itam ana Serigne Touba Cheikh Bamba Khadimu Rasul, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci yan anam la ko fayee ci bind gi muy bind xasida yi, ci naka lañ doon tàggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp daañ ci ñëw ci kanam tuuti, koy dooree ak Serigne Mbacké. Serigne Mbacké Lo, xam naa ñu bàyyi la bu ko defee nga tijji jotaay bi ak ci li nga xamante ne bi moom moo di xasida, bu ko defee ñëw ci waxtaan wi ci ni mu gën a yaatoo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد. ربي بما يسره الأذان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ. ربي بما يسره الأذان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ. حمدي لرب كريم لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساتحا ملأ. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلا.
Macha Allah.
أتو إلى الذي همت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برأ. ناجيته جل أحواما وكرمني تكريم هاد وكل من لقن برئا. رحمن عبد جميع الخلق رحمة من يغني عن سر من قرآن خرأ. حكمة المصطفى عن كل مفسدة وترحم الخلق يا من جدهم بدأ. يا مالك الملك يا من جل عن قود، ارحم جميع الورى يا هاديا رداء. معه كما قد نهاه القلب من درر بجاه أفضل لمن لله قد لجأ. معه كما قد نهاه القلب من درر بجاه أفضل لمن لله قد لجأ. أجابني خير باق فيه قد تابا كل ورقا بما لي خاد أختابا. لوجه باق ما قصد المبيه لنا فارقته وهو كحو الأمل ما خابا. بحت الذي ليس ينهوني ولي بدني ولي يقلده من كبس قابا. إلى سواي الهدى تنهو بما مهوم وبي يصفي إلهي دهر البابا.
Xulubu man lam yuhibbuni hala wa jali. Wala yulaaxoona ma raamu wala albaaba. Yanqaadu li kullu ma raamal kiraamu munaya. Wallahu raqa bima li qaada axtaaba. Yanqaadu li kullu ma raamal kiraamu munan. Wallahu raqa bima li xaada axtaaba. Yanqaadu li kullu ma raamal kiraamu munan. Wallahu raqa bima li xaada axtaaba. Addi Sëriñ Saliou Mbacké.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Mbacké, macha Allah. En tout cas kawe na sunu njort lool, njàng mi moom tubaarkàlla, macha Allah, macha Allah. Fi ñu toog ñu ngi ko yëg suñu biir xol. Waaw, macha Allah, njàng mi neex na lool. Waaye maanaam njàng mi, njàng la moo xam ne air la goo fental sa bopp wala looy royee ci keneen?
Waaw, air bi maa ngi koy roy ci Sëriñ Xaadim Guèye.
Macha Allah.
Di suñ kilifa, maa ngi koy nuyu bu baax. Di ko jox wàccuwaayam.
Macha Allah.
Di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi te guddal aw fanam.
Amiin, amiin, amiin.
Ku baax te teg ci aw yoon ci xasida yi. Waaw.
Macha Allah. Njàng mi naka la dikkee? Maanaam daf la arrivé wala da nga toog rek sa xel ne ci di jàng xasida yi Sëñ Bamba yi, wala da nga am yëg-yëg di ko jàng? Naka la la dikkee njàng mi?
Waa, njàng mi moom dañ ci am yëg-yëg.
Macha Allah.
Man fàttalikuwuma lu ma mës a doon lu may jànkatu xasida.
Ndeysaan.
Man ba may doon tut tànk ba nii, jànkatu xasida laa mës a doon.
Ba ngay doon tut tànk ba tey?
Ba nii, waa. Jànkatu xasida laa mës a doon. Dëgg Yàlla di ko sant sëriñ bi bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ndax xasida moom du ceegi ni ko jóg jàng ko.
Waaw, waaw, waaw.
Nit neex na baat lool. Te sëñ bi du nam mu jàng xasida bi.
Wallaahi, wallaahi.
Kon képp kuy jàng xasida rek war ngaa góorgóorlu bu baax a baax. Maa ngi koy waxtaan ak sëñ Fallu léegi nii.
Waaw.
Naa ko xasida moom daa fiir.
Ndeysaan.
Waaw, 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 ñu ci sant.
waaw, waaw. Du ànd ak dara.
Waaw, déedéet.
Du ànd ak dara. Ndeysaan, ndax bay war a sax ngay gis ñoo xamante ne bi daañu nekk ci benn mbir di ci ne ba ci yàgg, ñu jóge fa génn ci di ñëw jàng ci, maanaam nekk jàngkatu xasida. Mooy firndeel li nga wax sànq. Mais xasida yi ku ci sëñ bi woowul rek.
Déedéet, déedéet.
Amoo ci place.
Déedéet,
waaw, doo ci nekk. Mi ngi noonu, daa fiir. En tout cas, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, daañu ñëwaat ci yow ci biir waxtaan wi ak ci li nga xamante ne bi moom moo di yeneen i laaj, waaye itam ak ci yeneen i xasida nga jëkkati ko, incha Allah, ñëw ci Sëriñ Fallou, Sëriñ Fallou Ndiaye. Jàpp naa ne yow itam bokk nga ci jàngkat xasida yi nga xamante ne bi, macha Allah, ku leen dégg rek wax ki sëñ bi wax na ko sànq, sëñ Mbàkke Lo, xasida dafa fiir, te yéen ku leen gis xam ne dëggi dëggi xasida moo ne ci yéen. Ku leen gis xam ne dëgg Sëriñ Tuubaa Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul moo leen tànn ngir ngeen koy jàngal li nga xam ne moom moo di xasidaam yile. Xam naa nga ñëw ñu rek ñamal ñu as tuut ci li nga xamante ne bii moom moo di ñu ci commencement waxtaan wi, maanaam ci ndorteel gi. Bu ko defee incha Allah nga ñamal ko, nga ñamal ñu as tuut rek, ndax xam naa ne li ci Sëriñ Mbàkke def moom loo ci yokkat rek muy aljana. Tubaarkàlla, nga ñëwal ñu ci tuuti rek, bu ko defee incha Allah ñu mën koo dooree bu neexee Yàlla. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. أيس مني الله عند جولي. إبليس إذ ناديت بيا ولي.
Ndeysaan.
ناجيت بيا نصير يا ولي. كفيتني إبليس عند جولي. وجه النبي المنتقى المجمل. أحسن من كل منير مكمل.
Ndeysaan.
أحمدنا المختار نور الناس. مولد مساسي الخناس. نفى لخير مدعو الأنينا.
Ndeysaan.
Wa xaadali qur'aanu wal funuuna. Nabiyuna Ahmadu xaadani ila rabbi wa rabbi alxoo mahal ila.
Ndeysaan.
Yasuru xaati ya rasulullahi alayhi taslimaatu musilai. Saadati bila miayin sabatat kama basatini bi xad nabatat.
Ndeysaan.
Malaktu xayrul xalqi xidmatun safat sudura xawmin muminin xad safat. Malakani dunya wa uxra samado ma xindo lixtaaru Muhammadu.
Ndeysaan.
Yasuru jundalaay xati abada wa abadan yasuru man lam yaxbuda. Taslimu man xabila li axraadi ala allazi tasuru al axraadi.
Ndeysaan.
Xaddamtu baatilan bi xatin xad xubil wa fara iblisu wa an duriku bil amdaaw ahsana alwara almujamali
Ndeysaan.
li xaladat usna min almukammili.
Ndeysaan.
Amdaaw ahsana alwara almujamali li xaladat usna min almukammili.
Ndeysaan.
Amin ya rabbal alamin.
Ci ndeysaan, jërëjëf, macha Allah. Seet sëñ bi, xasida gi yéeme na lool, macha Allah. Maanaam waxuma la njàng mi rek, mais maanaam xasida gi tey jii boo ñu ci doon may tuuti rek, li waral Serigne Touba bind ko ak ci anam yi mu ko bindee, muy xasida yi nga doon jàng te mu dooree ay yasaminillahu inda jéewali.
Waaw. Waa kay, ñu ngi leen di siyaare waat bu baax a baax, di amaat mbégte bu baax ci yëkkati xasaayid Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne
Ndeysaan.
Li sëriñ bi doon wax naan karaamati Waaw.
xat fi yadi. Karaama yi, ndeysaan.
Karaama yi bari na lool. Sëriñ bi def na karaama junne. Julli na ci géej gi. Dugal nañ ko ci am pax. Taal ko ba mu boy. Boole nañ ko ay gaynde.
Ci.
Takk nañ ko ci ak garab. Boole ko ay fetal. Yooyu yëpp suñu borom musal ko ci, waaye ba tey nee na loolu du karaamam.
Ndeysaan.
Nee na karaamam dëgg mooy mbind.
Mooy mbindam mi. Allahu akbar.
Kon mbind mi kawe na lool. Xasida gi nga xam ne yaa saminillahu inda jéewali moom laa njëkk a jàng.
Ndeysaan, waaw.
Nga xam ne Iblis bi nga xam ne moo të ñëpp. Nga xam ne ku Yàlla bind rek.
Waaw, moom moo la të.
Iblis moo la të. Ku yàqule itam moom moo la yàq. Li mu am am doole, Sëriñ Tuubaa wax na ci xasida gi ne moom Iblis moom tër naa ko, yëkkati naa ko ba ci kaw, doo ko ci suuf. Xasida gi bi muy jeex, sëriñ bi mu ngi wax naa jotoo biya lesur yaa kafaytani Nee na Iblis dañoo songu, ma yëkkati ko ba ci kaw, doo ko ci suuf ca jéewal.
wali Iblis inda jéewali. Ndeysaan ci.
Waaw, kon Sëriñ Tuubaa xasaay dem am na am kawe na lool.
Wallahi.
Waaw, ndax Iblis suñu borom may na ko doole joo xamante ne ba ilaa yawmi diin képp ku yàqu la rek moo la yàq.
Moo la yàq, wallahi.
Waaye Sëriñ Tuubaa rek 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 moo ko jaaxal. Sëriñ Tuubaa rek ko jaaxal. Ndax xasida yi dooleem kawe na kawe na goo xam ne wax nañ ne sax fu ñu ko yëkkatee foo boo tàmbalee Iblis day daw génn foofu. Iblis li mu am am doole.
Waaw.
Xasaayid Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi wax na ne fu ñu koy jàngee te mu set sell, boo ko yëkkatee Iblis day daw.
Day daw génn.
Waaw, daa di génn foofu.
Kon fii Iblis newu fi.
Waaw, Iblis moom mën Xasida yi nga xam ne jàng nañ ko mooy ayaasa bi.
Sori nañu. Waaw.
Waaw,
Alhamdulilah.
Jaar jaaram la ci doon wax.
Ndeysaan.
Waaw, fi mu jaar yëpp ci tukki yu ci bari. Sëriñ bi dikk indi na ko ci xasaayid gi di ayaasa minallah.
Inda jéewali.
Waaw, muy xasida bu am solo. Xasida gi geneen gi ci topp muy wajur nabil muntaxa mu Moom la sëriñ bi doon wax naan malaka ni dunya wa uxraa samadu.
jëmbali.
Yàlla mi nga xam ne moom àdduna ak alaaxira may na ma ko. Moom la sëriñ
Yàlla mi nga xam ne moom àddina ak alaaxira rek jël na lépp nag moom Serigne Touba.
Waaw, malaka ni dunya wa uxraa samadu. Maa ngi Lépp loo xamante ne moo maanaam mooy li gën ci aw ci àdduna, li gën a baax te yonent bi tànn ko rek, suñu borom may na ko.
Nga xam ne ñoom suñ xam ne ñun maanaam ci gàttal sëriñ bi moom.
Waaw, sëriñ benn moom. Waaw, zimaamul wara Fi yadi.
arshin ladallahi.
Wa maa Malik xaadim.
Allahu akbar.
Loolu sëriñ bu mu ko waxee bàyyiwul kenn, mbindeef yëpp la wax. Mbindeef yëpp suñu borom jël na ko. Jël na leen may ma ko.
Ndeysaan.
Nosu ko mbindeef yëpp rek suñu borom jël na ko teg ko ci sama loxo may ma ko. Kon sëriñ benn moom loolu soxlawul sàkk. Ku ko nangu ak ku ko Waaw, sëriñ benn moom.
Ak ko bañ yëpp. Ndeysaan.
Santaat Yàlla bi bokk ci njaboot sëriñ bi.
Ndeysaan.
Santaat Yàlla bi ñu boole ñi nga xam ne ñoo yëkkati xasaay tamit. Ndax sëñ Mbàkke lu wax na ko léegi.
Waaw.
Xasida moom neewul ku jóg rek ñëw yëkkati ko.
Mi ngoog, mi ngoog, wallaahi.
Dana ko bëgg lool.
Wallaahi.
Sonn ci lool te du tax mu man ko. Nit dana ci nab nab bi kërti kërti ba sonn du tax mu man ko. Nit danañ ko ko bëggale am ci moom yéene gi mu def ko te du tax mu man ko.
Wallaahi.
Sëñ bi mooy dimbali doomu aadama rek.
Waaw.
Waaw, mu yëkkati loola nga yëkkati ko. Ndax nekkul mbind moo xamante ne mbind mu yomb la. Xasida yi sëriñ bi ci circonstance yu métti la ko bindee.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, moo tax li ñuy wax ne ndëndal buur la, kenn du ko tëggal baa doon.
Wallaahi, wallaahi.
Ku ko yor itam war ngaa xam li nga yor lu mu doon.
Ndeysaan.
Xam li ngay def mooy lan. Kon nañuy santaat Yàlla bu baax. Waaw. Boole ci ñuy yëkkati xasaay si.
Waaye waaw, tubarkàlla, yéen da ngeen am grade bu kawe, yéen ñiy jàng xasida yi, ndax wax nga ko sànq, Serigne Touba li mu wax mu ne karaamati xetu yadi, karaama yi mu def li mu bari bari, mu jël ci li nga xamante ne moo di bindam yi, mu ne moom Serigne Touba Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul mu ne moom mooy ay karaamam. Tey Yàlla sunu borom jaglee leen yéen ngeen jàng xasida yi di ci dem fu ne, waaye itam di ci daj coono gune, waaye itam di ci jànkoonteel lu ne. Njàngum xasida mi mooy li ma laaj Serigne Mbacke sànq, naka la la dikkee? Loo yëg rek di ko jàng la, wala da nga koo gis peut-être ñi la féete kaw ne ci nga ñëw continuer li nga xamante ne bi moom moo di lancé googu, wala dafa am ci yeneen fànn yu la dikkee ba ngay jàng xasida yi tey?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun maanaam xasaay di moom dañu cee nàmpatal, dañu cee waajal itam, ndax ñun njaaram lañ juddoo.
Ndeysaan.
Fa lañ jàngee, fa lañ yaroo, fa lañ màggee.
Ndeysaan.
Bi ñu juddoo itam suñu waajur am xaritam boo xam da doon jàng. Léegi moom waxtu bu muy dem rek jàpp suñu loxo dañu yóbbu.
Waaw, moom xaritam boobu.
Waaw, boobu ñu nekk ay tuut tànk yu ndaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo ñu daan jàpp dañuy yóbbaale. Fu bu ñuy jàng rek ñun toog seen ginnaaw, bi ñu commencé dëgër, mu di ñu awuloo ba mu yàgg mu yëkkati micro di ñu jox. Nga xam ne njàng mi daanaka dañuy xam dañoo xam ko rek.
Waaw, Ne ci.
Waaw, ci lañ yaru, ci lañ yaroo. Bi ñu nekkee ci daara ji itam di jàng itam, daan def comme ni xale yi def rek.
Waaw.
Dajale suñuy booy ñu dañu aw li paa yi def bu toogee di ko def.
Ndeysaan.
Booy kon yi dañu aw. Loolu noonu moo màgg
Waaw, ba ne ci yéen, ndeysaan.
Daanaka kuréel gi nga xam ne moom la ñu àndal fu ñuy jëm ñu di aw.
Ci.
Jëpp ca daara ji lañ ko sose woon. Ba fi may waxee yow nii, kuréel googu moo ñuy aw fépp foo xam ne fa la ñu war a jàng jàngi Waaw, wala njàng moom njàng aw la.
Waaw, ñooy ànd ak yéen. Macha Allah.
Ñooy ànd ak moom. Nga xam ne depuis daanaka bu ñu nekkee tout tànk lan tàmbali liggéey bi. Xase yi moom daanaka.
Waaw.
Moo xam Waaw.
Xam rek ne ci. Ci may dëgg la, ndeysaan. Macha Allah. Kon de yéen moom tubaarkàlla da ngeen war fu ngeen toll rek di ñu fasal, ñu ngi seen ginnaaw, yéen jàng xasida yi. Macha Allah. Sëñ Mbàkke, dégg nga li nga xamante ne bi moom la ci Serigne Fallou Ndiaye wax ci li nga xamante ne moo di parcours am ci njàng, maanaam ci ni mu ko tënkee. Njàng mi wax naa ne sànq fu ne ngeen ci dem, lu ne ngeen ci jàkkoonteel, waaye itam teewul ba tey ngeen tee fi ngeen tee, xam ne Serigne Touba moo leen ci nàmpatal, ngeen na ci. Tey du ngeen toog yenn saa ngeen am ci ay jafe-jafe ci wàllum njàng mi? Du ñàkk nit ki leen nekk li muy def, du ñàkk di nga ci am yenn jamono yoo xam ne di nga ci faral di am ay jafe-jafe, surtout nag mu nekk xasida yi nga xamante ne bi Serigne Touba moo ko bind, nga xam ne moom mi ko doon bind ci boppam ci ay jafe-jafe la ko doon bindee, maanaam ci ay natt yu ko suñu borom doon teg jaarale ko ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di tubaab bi ci jamono yooyu la ko doon bindee, rawatina xasida gi moom jàng sànq mu di ayasaminillahu inda jéewali, mu di xasida goo xamante ne bi xasida gu doy waar la. Yenn saa yi yan jafe-jafe ngeen ci jànkonte, waaye tam ndax du ñàkk mas nga ci jànkonteel loo xamante ne bi ba fii may wax ak yow, foo toll sa xel la ci ni maanaam ci wàllum xasida yi?
Waaw, xasida yi moom maanaam mbindum sëriñ bi moo mel noonu. Liggéeyal sëriñ bi tamit moo mel noonu.
Ndeysaan.
Képp ku ci nekk, maanaam boo ragalee coono bay boo nga bàyyi dem toog. Surtout booy doog di tàmbali, ab coono faaw nga daj ko, ndax yoon wi looloo ko sos.
Maam mooy li nga war a jëkk a xam.
Waaw, muy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ci Bawul Mouridina.
Lamp Bawul Waaw.
Baay góor ñi, ndeysaan.
Gis nga ko li mu daj avant muy am li moom.
Wallaahi.
Moo tax damay wax naan yoonu murit mënoo cee jariñu mukk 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 te royoo maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Faaw nga roy ko.
Maam Cheikh.
Maanaam bu doon kër gi, bunt bi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Faaw nga roy ko.
Waaw, mooy Babul Wallaahi, babullaahi.
Waaw, di mën a jariñu ci Bu dee xasida yi tamit, maanaam ñun jàngi looy lan ci jànkonteel, waaye loolu mun cee ñàkk. Des fois nga dem ñu woo la programme, nga dem ba àgg ci programme bi, ñu téye la fa ba ni nga ñibbee doo jàng sax.
Waaw. Doo jàng.
Day am nga dagg sa yitte yëpp dem. Yooyu yëpp dañ koy jànkonteel ci xasida yi.
Nga xam ne da ngay dem ci benn bâche buñ la woo, nga dem ba yegg fa.
Waaw.
Toog fa lu yàgg te doo jàng.
Waaw, da ngay dem toog fa lu yàgg te doo jàng. Waaye yow da ngay xam maam li lay yëkkati yow.
Ndeysaan.
Da nga xam ne yow sëriñ bi ngay liggéeyal. Mission la boo xamante ni da nga ko war a dox. Waaw, moom la cee nekk.
Ndeysaan.
May soññee tamit ci xasida yi. Ni ma koy waxee Sëñ Fàllu léegi nii, bi ñuy toog fi maa ngi doon waxtaan ak moom. Xasida képp koo gis mu di ko jàng, dara defaru bu nekku ci jëmm ji rek, waxul dëgg, jàngul xasida.
Waaw.
Man loolu dama koy wax lu bari. Képp koo gis muy jàng xasida rek, maanaam di ko jàng te dara xol ba defaruwut, jàngul xasida. Xasida xol lay defar.
Xanaa boo koy jàng faaw nga set ci xol dëgg dëgg.
Waaw, waaw, waaw. Képp koo gis muy jàng xasida rek, xol ba am daree daree kii rek, waxul dëgg, jàng ko, da ko yor nii rek.
Da ko yor nii rek.
Waaw.
Koy mbubboo.
Waaw, da koy mbubboo rek. Waaye képp kuy jàng xasida, sa xol day set.
Xam ne sëñ bi da lay defar biir ak
Waaw, da lay defar biir ak bitti. Waaw, loolu xasida moo ci gaaw. Da cee gaaw lool sax.
Waaw, waaw.
Moo tax ma gisee ku jàng xasida, dara defar nekk ci yow, damay jaaxal lool waa ji. Day jaaxal lool sax.
Xam ne ku jàng xasida moom, maanaam boo xoolee rek da nga war a xam ne kii.
Waaw, waaw, day jàng xasida, waaw. Waaw.
Ndeysaan.
Day def effet sa jëmm ji.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Day defar sa xol, te doomu aadama bi, xol bi, xol moo ëpp solo ci doomu aadama. Bu defaroo rek, léppam defaru.
Nga xam ne maanaam daal, maanaam coono yooyu nga ciy daj ak jàng, maanaam yooyu nga ciy jànkonteel yenn saa, mooy maanaam moo lay motiver.
Waaw, moo lay motiver.
Boo ci tollee ci coono yooyu, tant que dajoo ko rek, mënoo xam ne yow dëgg dëgg yaa ngi ci mbir mi.
Faaw mu metti.
Xam ne mënoo jug rek lépp yomb.
Déedéet, mënta nekk, faaw mu metti. Ndax ki ko bind, lu ne da koo daj, lu ne, lu ne. Yow nga bëgg ni damay jàng xasida yi te du ma sonn. Ah, mënta nekk. Loolu mënta.
Yenn saa nga dégg ñu naan maanaam jànkatu xasida yi ñoom, bëgg lu yomb rek moo waral ñuy def lu ni mel.
Waaw.
Te ñoom jàpp naa ne li nga ciy wax nii dañoo xamul loolu moo tax.
Waaw,
jàpp naa ne buñ ko xamoon, tubarkalla.
Waaw, waaye xasida moom, maanaam day laaj daal wéetal, wéetal. Fi ne bu ndey tudd di tudd xasida, di tudd sëriñ bi.
Ndeysaan.
Yow dafa am beneen nit waaw, beneen niveau boo war a nekk.
beneen niveau boo
Waaw. Xasida li muy laaj, li Cheikh Diom Mbaye damay dégg mu di ko wax.
Waaw.
Daal di jànkatu xasida, maanaam téye micro di jàng moo gën a tuuti ci nga doon jànkatu xasida.
Moo gën a tuuti jàng xasida.
Waaw, waaw, téye micro di jàng moo gën a tuuti.
Maanaam wax yooyu noo ñu koy firi
Maanaam lim jubloo wax foofu mooy dafa am ay jikko yu war a nekk ci yow. Premièrement bi mooy sellal gi, di sellal.
Waaw.
Ba pare nite. Xam ñi ngay fréquentel, xam ñi ngay waxal, xam fi ngay toog, ak xam kan mooy Sëñ Tuubaa mi ngay jàng xasida.
Waaw, surtout.
Waaw, waaw, yooyu foofu lay waxe, waaw. Waaye boo dee jàng xasida ba pare, maanaam Yàlla dogal yow moom doo sell, xam nga yooyu damay day xaw a xorom.
Waaw. Yenn saa dina ci am, da nga gis ñoo xamante ne bi dañuy mbubboo li nga xamante ne bi moom moo di jàngu xasida mi, fekk ne ñoom, bu leen xoolee ba ca biir ca dëgg-dëgg, li ñuy def du am jàngu xasida.
Waaw, waaw.
Tey ñooñu ana lan tey loo leen di wax ngir ñu gën a mën a fonkat li nga xamante ne bi moom moo di xasida yi, buñ ci bëggee yegg fenn fi?
Waaw, waaw, xam nga Sëñ Tuubaa kenn mënu koo nax. Sëñ Tuubaa kenn mënu koo nax. Képp kuy jaay yor xasida yi di ko jàng, Su ko booleeg leneen, yow seetaan ko rek.
Ndeysaan.
Seetaan ko rek ak sëriñ bi, ndax mag du liggéey ba pare.
Waaw.
Gone di ñëw Di ko yàq, waaw.
di ko yàq.
Mag mu toll ni Sëñ Tuubaa nag, ak may bind xasida yi, looy daj na ko.
Ndeysaan.
Waaw, waaw. Xasida yi daal sell lay laaj, sell.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Daal moo ci jiitu lool sax.
Incha Allah, jërëjëf.
Jiitu, waaw.
Jërëjëf, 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 Serigne Mbacke. Waaye itam Serigne Fallou, jàpp naa ne dégg nga li mu wax, mu ne xasida yi boo koy jàng, li ci jiitu mooy nga sell. Ki nga xamante ne bi da ciy dugg wala di ko bu bëggee ci aju, moom nee na nañ ko seetaan, ndax bu fekkee ak parparloo moo ko ci dugal, wala ak bëgg rek gis leen ma, tôt ou tard sëñ bi dina ko won boppam, ndax Serigne Touba du ko nii nax. Yow loolu ana du ñàkk Am na peut-être loo ci xam wala du ñàkk peut-être loo ci mën a baaxee, waaye ñi koy def du ñàkk nga mën cee wax loo xamante ne bi du ñàkk ñoom buñ ko gisee daañu gën a bàyyi xel li nga xamante ne moo di seen bopp.
Waaw, loolu de li ma ci wax mooy li sëñ Moussa Ka waxoon rek. Dañu sëñ Touba, kenn du dof bam nax la, waaye kenn mënut a muus itam ba nax ko.
Waaw.
Sëñ Moussa Ka loolu la waxoon. Sëriñ bi, boo nekkee ci mbiram, di ci boole li ci bokkul, sëriñ bi am na fu lay seppale ba nga set mu teg la ne.
Waaw. Ndeysaan.
Ndax sëñ bi newoon na nit sori na lool te mooy ki ma jege. Waaye nit jege na lool te
mooy ki ma sori, waaw.
Ki ma sori, ndeysaan.
Waaw.
Te xasaay di sell na sell boo xam ne boo ci boole lu ci bokkul rek, balaa yàgg dara rek mu feeñ.
Day feeñ, waaw.
Feeñ.
Ndeysaan.
Ndax xasida ak leer la, leer ak lëndëm mënul ànd. Waaw, tey ji bëri na ñoo xam ne mën nañ cee dugg.
Waaw.
Ngir folklore.
Waaw.
Ngir buzz. Ngir daraja.
Waaw.
Ngir koom-koom àdduna. Ah, yooyu yëpp man day faral di am. Day faral di am. Waaye dëgg dëgg jàngkatu xasaayid moom koo xam ne sëñ bi ko tànn muy jàng ngir sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ah, li sëñ Mbàkke wax léegi rek, ku am dara ci sëriñ bi bu la gisee rek xam ko.
Da koy xam, da koy xam, da koy xam.
Te it moom ku ci dugg ngir naan ba bës ak yooyu mën nga ko ci am.
Waaw.
Waaye du yàgg. Du yàgg. Ndax bëri na, bëri waa na ñoo fi daan gis, gisatoo leen.
Waaw, bari na, bari na.
dégg Gisatoo leen. Bëri naa na ñoo xam ne sax fu ñuy mujjee maar de daal, ndax xasida du yëfi gone. Sëriñ bi li ci daj gone du ko fooye. Ku ci nekk di ci boole lu ci bokkul di nga ko gis. Balaa yàgg daal di nga ko gis. Moo tax li may soññ sama bopp di ci soññaat ndaw ñëpp rek. Mboolem koo xamante ne yaa ngi ci xasaayid yi, na nga ko fonkaat baax, xam ne li nga yor du yëfi gone. Li nga yor du yëfi gone.
Waaw. Ndeysaan.
Loo xamante ne sëriñ bi wax na ne, waxuma la ak xasida, waaye am na ci ay bayit yoo xam ne rek ku ko mokkal ñu jéggal la, jéggal say waajur. Loolu du ndaw.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ci biir xasida.
Ci biir xasida.
Am na ci ay bayit yoo xam ne ku ko mokkal ñu jéggal la, jéggal say waajur. Allahu akbar.
Ndax am na mag ñi ñoo ngi nettali, am na gone. Am na soxna su wàccoon liggéey fee ci njaareem la woon sax. Mu wàccee liggéey ñu doon ko denc. Sëñ bi woon koo jullee, taxawu leen. Amu, xam nga jamono bu njëkk neexul woon. Amuñu woon luñ ko Luñ ko woddee.
Waaw.
Waaw.
Ñu jëndee ay pekaal ak yooyu.
Waaw.
Xaw a yéex, sëñ bi ne nañ ko sang, ñu jullee ko, ñu denc ko noonu. Ñu wut morso nii rek, benn dara luñ ko mën a laxase rek de.
Waaw.
Sëñ bi taxawu leen daal, taxaw ba jullee ko bañ denc ko. Léegi bi noppee loolu jaaxal mag ñi ci ni mu leen taxawoo ko yooyu.
Waaw.
Mag ñi am ko ko ci laaj bi Mbàkke de bu ci amoon ndigal, maanaam li xaw li nga def nii tey xaw nañoo jaaxal.
Ndeysaan.
Ndax yàkkamti bee gaawtu bi.
Waaw.
Mu ne leen soxna si, malaaka yi ñoo ma taxaw ngir yàkkamti ñu jébbal leen ko ba ñu yóbbu ko àjjana.
Ci moom soxna soosu.
Waaw.
Ndeysaan.
Léegi mag ñi ne ko, ah, léegi ñun suñ ci amoon ndigal tamit bëgg na noo xam soxna si ban jaamu Yàlla la def.
Waaw, waaw.
Ba tax mu am lii, lan la def ngir ñun ñu mën ko def. Mu ne soxna si daa am tout tànk boo xam ne daa mokkal benn bayit ci midaad yi.
Ñu daal di wax laa bi ma sax sax yem ma.
Waaw. Nee na soxna daa am doom joo xam ne daa mokkal benn, waxul midaad yi.
Benn
Waaw, daa mokkal benn bayit.
Mokkal ci midaad yi di ko jàng rek fu mu toll.
Allahu akbar.
Loolu moo tax malaayka yi yàkkamti.
Cey.
Ñu bokk boromam ba ñu bëgg. Allahu akbar.
مدادي وأقلامي لمن زلزع اليما كما زلزع الشيطان والجهل والخما. اللهم صل وسلم وبارك. ما كما زلزع الشيطان والجهل والخما. مدادي وأقلامي لمن زلزع اليما كما زلزع الشيطان والجهل والخما.
أقلامي زلزع اليما
لمن يما زلزع الشيطان والجهل والخما. مدادي وأقلامي لمن زلزع اليما كما زلزع الشيطان والجهل والخما.
وأقلامي
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ما الله أن ألقى يا أسد قلبي وما محاسي بالباخي لسي خدمتي رما.
وأقلامي لمن
Yamma kama sasa seytaan jëla wal xama.
wal
Kon bi daal di loolu mooy xasida gi.
Macha Allah.
Daal di wax.
Wallahi mate na ko. Mate na ko de.
May noonu kon bi daal di noonu.
Waaw.
Sëñ Mbàkke.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Nga xam ne kon xasaayit Dooleem kawe na.
kenn du sëñ bi.
Wallahi, wallahi.
Kon nag ku Yàlla dimbale nga nekk ci rek, war nga ko fonkat te góorgóorlu ci baax. Loo xam ne boo ci nekkee, waxuma la sa bopp, mais mën ngaa rambu say waajur ba rambu mboolem say mbokk ak sa jegenaale. Kon li nga nekk lu am doole la.
Tubarkalla.
Kon ñun ndaw ñi ci nekk nañu fonkat bu baax te gën koo wagagaat, gën koo joxaat.
Wallahi, wallahi,
baax. Xam ne nag ku ci nekk itam jarul ngay daw di daw di yóotu ji leneen.
Te sëñ Fallou, li may jaaxal, maanaam mag ñi bu njëkk, da nga daan gis ku jàng genn xasida, genn xasida.
Waaw.
Di dox ci siñum sàkket.
Di dox Ci siñum sàkket.
ci siñum sàkket. Waaw. Di naan luy bax, loo xam day bax, di xam lu ñëwagut. Léegi da ngay gis ku yor jukkib xasida.
Waaw.
Di ci xëy ko gont, du xam lu mu reere bi. Lu waral loolu?
Waaw, daa fekk ne maanaam sellal gi moo des ak wàccuwaayu xasida yi ñu ko waroon a jox. Mooy li ma doon wax léegi rek. Xam nga mag ñi dañ doon jox xasaayid wàccuwaayam, ndax xam gi ñu xam dooleem. Ndaw ñi nag léegi dañoo màgg, machine yi bari na, muulukaay yi bari na, xasaayid bari. Te nit lu ko yomb rek mu sàggane Dañ daan dox dëkk dëkk ngir wuti genn xasaayid.
ko. Mu sàggane ko, waaw, wallaay.
Allahu akbar.
Daan dox dëkk dëkk ngir dem si sëñ Mbàkke.
Waaw.
Jox la genn xasaayid ak jaratu dong.
Nga weexal ko lu bari.
Waaw. Léegi nag waxuma la xasida yi ñu mool bu bari, mais da ngay toog sa téléphone sa dugg sa application, télécharge yi nga soxla yëpp. Moo tax wàccuwaay dëgg xaw a des, xamatuñ ko.
Genn xasida kay daan ci weexal fasu naaru góor.
Waaw.
Genn xasida képp.
Waaw, genn xasida. Nga dem maanaam jox nit fas, fasu naaru góor, te boo jawee jamono fas daa seer lool. Waaw.
Booba
mu jox la xasida.
Mu jox la xasida, genn xasida képp.
Waaw. Da ngay ray 100 wala 300.
Wallahi.
Booba xasaayit melul nii mu mel. Booba technologie développé wul comme ni mu développé, nga xam ne léegi nit ñi mën nañoo xëy muul ay junni xasaayit. Bu njëkk loolu amul woon. Kon loolu mooy tax wàccuwaay des léegi. Mais nag loolu bu mu ñu tax ñun ñu yaafus mukk, ndax Sëñ Tuubaa moo fi newoon, moo fi ne ba tey, jógu fi. Xasaayit yam bindoon soppeekul, moo fi ne ba tey. Kon mag ñi lañ daan def ci xasida yi, ku ca sellal boo ci góorgóorlu lañ daan def nga di ko def. Ndax da nga naan gis ku daan seeti daan ko rang, ñu naan sëñ diw, sëñ diw. Fekk benn moyen bu dong la yor, ci lay faje aaju yëpp. Am na genn góor gu baax ku dëkkoon boori Bambey yooyu. Daan ko rang suba ba ngoon jot muy faj aaju yëpp. Te Yàlla xam ne ak moyen bu dong la yoroon.
Ci la
Waaye bu ci la daan def di ci dindi. Waaw, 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 waaw.
Daa am kilifa gu baax ku ñu doon wax Baye Bàcc Gajaga. Gaañu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ngi dëkkoon Njaay. Sama xarit la woon, bokk na ci ñu daan sonn ci xasida yi. Ab mag la woon. Waaye moom mooy bu daan jàng, daan jóg ba soixante-dix mois bu benn jukki bu ngan bu xëyee jàng ko suba, jàng ko ngoon.
Allahu akbar.
Su ma ñëwaan dama daan toog ak moom ñuy waxtaan. Moom ma mës a wax loolu. Ne ma am na sëriñ bu mag mu ñu wax sëriñ nangam, mu ngi dëkk ca boori Bambey. Mu ne ma nit ñaa ngi koy rang suba ba ngoon muy faj aaj yëpp, te Yàlla xam ne mooy bu képp la yor.
Allahu akbar.
Nga xam ne sëñ Tuubaa
sellal, sellal rek, sellal rek.
Ku ci nekk sellal ko, jox ko wàccuwaayam. Lu ci mag ñi daan faj, dañ ko ci faj.
Waaw.
Waaw, nañ ko fonk rek te bañ cee dugal àdduna, bañ cee dugal koom-koom, bañ cee dugal dara. Bu ko defee ngi Sëñ Tuubaa tax, Sëñ Tuubaa day wommat loolu yëpp, boole ko moom indil la ko. Waaw, waxuma nag ndaw lu ci nekk.
Waaw, tuwassilu aqlaami ilallahi habidan.
Ndeysaan.
Waaw, waxuma ndaw lu ci nekk jàppal xasaayid, bul liggéey, bul xëy, bul gont, waxuma ko de. Loolu waxuma ko. Daa leer. Xasida yàqul kenn liggéey. Bu ne ab jàngkat laa rek, du ma xëy, Sol sa garaam bu rek.
du ma xëy, du gont.
Li tax ñu naan jàng dañu bëgg lu yomb ak dañoo seer.
Waaw.
Mooy yu mel noonu moo koy waral. Te jàng, am njàng lu Sëñ Tuubaa tànn la, jël di def ko ci moom. Waaye terewu koo liggéey, yàqul kenn ab liggéey.
Waaw.
Ak koo mën a doon, programme lu mu bari bari bari, façon liggéey boo yor mën nga koy def. Bu demee ba nga xam ne yaa ngi jàng bés bu Yàlla sàkk itam, nit lu mën a investir ba muy dox te moom du fa nekk bari na. Kon nit na fonk liggéey, ndax liggéey ci jaamu Yàlla bokk. Terewul na xasida boo ko jàppee sellal ko, lépp lu liggéey di may mën na la ko may.
Ci xasida yi.
Ak saa samb toog nañ, mu ne ma nii: xoolal sama loxo yi nii. Nii de.
Waaw.
Mu ne ma gis nga ni mu nooyee de. Mu ne ma fi mu ne nii sama loxo yi mënul dara, semmiñ boobu bu ko nekk mënu ma ko yëkkati.
Waaw.
Waaye terewul lépp lu liggéey di maye, xasaayit may na ma ko. Lépp luy teraanga ci àdduna, xasaayit may na ma ko.
Wallaahi, wallaahi.
Moo ko wax sama nopp, maa ngi toog, maa ngi toog.
Wallaahi, wallaahi, ndeysaan.
Kon xasida ku ci nekk dara jomb la. Waaye bu mu tax nga yaafus. Waaw, bu mu tax nga yaafus.
Bu mu tax nga yaafus.
Te fonk xasaayit rek.
Macha Allah, macha Allah. Waaye ci sëriñ sëñ Mbàkke, dégg nga li ci Sëriñ Fallou Ndiaye wax, mu di lu ama am solo ci li nga xamante ne moo di ci wàllug sellal gi. Waaye itam mel na ne ci geneen fànn gi, ni sellal gi defee effet, noonu la xasida yi di defee li nga xamante ne moo di effet ci boo koy jàng wala ci boo koy fowee, Ba noppi ne ci di ne ci ak mooy Yàlla ak ci aju. Maanaam dégg naa sax ñu ne boo ci newee ne ci di mooy Yàlla wala sellalu ak ci aju, ñaari la indi gaaw a dee ak gaaw a torox.
Waaw, léegi laa ko wax avant émission bi di tàmbali. Maa ngi koy wax Sëñ Fallu. Dama ne ko xasida ku koy jàng di ko booleeg lan, moom danga boo guddee fan dana ma jaaxal. Waaw. Ndax xasida daa fiir. Jaamu Yàlla yëpp mel moo mel noonu, maanaam booy jaamu Yàlla di fo. Maanaam bu baax daal. Daal ñaar benn leen ngay mën a def, mën ngaa jaamu nekk fee di fo.
Waaw.
Bañ a nekk ci mbirum Yàlla, waaw kay. Waaye bëgg a boole Leer li Sëñ Fallu wax ak lëndëm.
ñaar yëpp. Waaw, mënta ne.
Moom ku koy def léegi nga jóge fi moom. Waaw. Te xasida képp ku koy jàng di ko boole ak leneen day feeñ ci sa jëmm, bu lay xool di ko xam. Am noonu nee naa ko Sëñ Fallu, ku jàng xasida di fo day soof.
Day soof.
Wax naa ko léegi, boo xoolee kanam gi day soof, ku soof lay doon. Boo xoolee da nga xam ni kii moom day fo moom. Waaw. Ndax xasida day lu nangu, dañ ko nangu. Looloo tax.
Ndeysaan.
Looloo tax.
Ndeysaan, jërëjëf. Jërëjëf Serigne Mbacké Lo, macha Allah. Waxtaan wi neex na lool te am na solo, waaye itam xasida yi nga xamante ne bi mu ngi fi jolli ba ak léegi, tubaarkàlla, jàpp naa ne ñi ni ci ginnaaw sax ñoom ñi ngi yëg seen bopp fi nga xamante ne bi mooy foofee ñu toog. Di fàttali ba tey yéen a ngi ci seen émission bi di débat actualité Ramadan ci seen dernier numéro ci weeru koor gi. Jàpp naa ne ba weeru koor gi commencé ak léegi ni ñu leen ko diggee woon noonu lan ko defee, mu di dimanche bu jot ñu amal leen li nga xamante ne bi moom moo di benn jotaay boo xamante ne bi dañ ci waxtaane actualité wala ñu waxtaane ci ñeneen ci mag ju baax ñi, waaye itam waaye ñu waxtaane ci li nga xamante ne bi moom moo di li nga xamante ne bi moom moo di koor. Waaye itam mënuñoo jël jotaay bi def ko tey spécial li nga xamante ne bi moom moo di xasida, ndax Sëñ Tuubaa ne woon karamati xatiyati radiyallahu anhu. Te maanaam mënuñoo ñaanal kenn ki nga xamante ne bi ñëpp xamoon nañ ko ci li nga xamante ne moo di xasida yi, moo di Serigne Moustapha Mbacké xasida moom borom dër bi nga xamante ne bi képp ku ko xam ci xasida yi nga ko xam, képp ku ko xam ci déglu xasida yi nga ko xam, ci jàng xasida yi, waaye itam ci teral ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy jàng xasida yi. Bokkoon na ci maanaam yéeme gi mu yéeme woon moom Serigne Moustapha Mbacké xasida. Moom dégg naa ñu ne maanaam dem na fa Serigne Mountakha, moom Serigne Moustapha Mbacké xasida ci boppam ne ko man de gis naa Serigne Touba, waaye lim ma wax moom moo di moo ko gisee mooy xéewal yi li tax mënta wàcc ci réew moom moo di mooy yee bëri nga xamante ne bi ku yéeme woon la moom Serigne Moustapha Mbacké xasida. Te doomu adama maanaam jamono ji toll foofu, te doomu adama mën na nekk ci réew mi mel noo xamante ne bi maanaam nit ku yéeme lay doon, mais nit ñi mën nañ ko bañ a xam. Mais bu demee ci la nit ñi di xam dëgg-dëgg jëmm jooju kan la mu nekkoon kii. En tout cas ñu ngi ko ñaanal sunu borom ak njëggal, waaye itam di jaale mboolem ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di askanu murid, waaye itam askanu Sénégal, waaye itam di jaale mboolem kuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Macha Allah, waxtaan wi neex na. Ma ñëw ci ki nga xamante ne bi moom moo di, jàpp naa ne mënuñoo waxtaanee xasida yi ba mu jeex te ñëwuñ ci li nga xamante ne bi moom moo di diggante Sidi Ibrahima Fall ak xasida yi, ban rôle la ci joué moom Lamp Babul Mouridina nga xamante ne bi jàpp naa ne tey bu ñuy wax Serigne Touba wala bu ñu tuddee Serigne Touba mënuñoo tudd Cheikh Ibra, surtout ci li nga xamante ne bi moom moo di weeru koor yu mu nekk. Serigne Mame Cheikh Ibrahima Fall ak xasida yi, Serigne Mbacké, Serigne Fallou Ndiaye laa bëgg a wax. Du ñàkk am na ci yenn yoo xamante ne bi ci ay kiraama, waaye yenn yoo xamante ne bi ci ay rôle yu mu ci joué moom Sidi Ibrahima Fall, wala du ñàkk am ay xasida yoo xamante ne bi ba ko Serigne Touba di wax ñoom ñoo taxoon.
Waaw, xam nga Cheikh Ibrahima moom day jenn jëm moom. Moom daanaka boo ko tuddee rek.
Waaw.
Day daal di tijji bunt yu bari.
Ndeysaan.
Ndax moom buñ nee Baabul Muridiina rek, moom mooy buntu yoon wi.
Ndeysaan.
Waaw, kon kooku day ponkal moo xamante ne moom moo tax ñu jariñu ci Sëñ Tuubaa. Ndax xasida yi sax li muy bari bari ak sëñ bi li mu koy bind, bu doon Cheikh Ibrahima duñ ci jariñu.
Ndeysaan.
Kon bu ñu xamee tey xasaayid sax, Yàlla ak Cheikh Ibrahima tax.
Wallaahi.
Ndax sëriñ bi mënoon na fee nekk ci rokkam ba dem te duñ ko xam, li mu indi duñ ko xam.
Xam ne Cheikh Ibrahima ko feeñal.
Waaw, Sëñ Tuubaa.
Moom Serigne Touba. Sidi Ibrahima, ndeysaan.
Cheikh Ibrahima moo ko feeñal.
Ndeysaan, Baabul Muridiina.
Xasida yi lu mel ni Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa bu mu koy bind booba ay 17 ans la, xaw ma 18 ans, su ma juumul. Te bi muy gisee ak Cheikh Ibra, xam nga booba fekk na mu nekk mag, mu nekk mag. Yàgg lool. Kon Sëñ Tuubaa yàgg naa bind ay xasaayid te gaa yi bàyyiwuñ ci xel.
Allahu akbar.
Yàgg naa bind ay xasida.
Te gaa yi bàyyiwuñ ci xel.
Waaye Cheikh Ibrahima Fall moom bi mu ñëwee moo feeñal sëriñ bi, Ci la mbind maag yooyu yëpp commencé feeñ nag. Ndax moom bi mu ñëwee daa fekkoon sëriñ bi nekk ci kër gi di jàngale. Di jàngale Maam Mor Anta Sali, doon jàngale dongo yi. Mu ngi doon bind ay téere nag, waaye taxul ba tey ñu bàyyi ko xel, dañuy jàpp ne ab dongo la wala ab doomu sëriñ buy bindantu noonu rek. Waaw, di lekk ndoog nit ñi, di jullee ndoog ñoom. Des fois sax ñu jiitu ko. Des fois sax ñu jiitu ko. Des fois sàppe yi ci sàppe lay bokk. Cheikh bi bu ñëwee moo xëcc sëñ bi teg ko ci kanam. Ne leen kii du ku ñuy jiite.
Allahu akbar.
Kii daa war a jiitu, ñëpp topp ci ginnaaw. Kii daa war di wax,
ñëpp topp ci ginnaaw, wallahi.
Lamp.
Kii bu ngeen koy nuyu, ngeen summi seen mbaxane yi, summi seen dàll yi. Kii warul toog ci kaw, kenn toog ci kaw. Bés ni ki tey moom ci kaw, ñëpp ci suuf.
Ndeysaan.
Fa la yëf yi tàmbalee. Nga xam ne kon Cheikh Ibra Fall moom mun na ne moom mooy yoonu murit. Sëñ Tuubaa benn taalibe la am, mooy Cheikh Ibra Fall. Ñun ñi ñëpp ay taalibe Cheikh Ibra la.
Jeex na tàkk.
Yoonu murit, ñi fi nekk ñëpp ay taalibe Cheikh Ibra.
Maanaam yoonu murit ñëpp ay taalibe Sidi Ibrahima lañu. Lamp Fall Baabul Muridiina.
Sëñ Tuubaa Taalibe mooy Cheikh Ibrahima Fall.
ndeysaan. Ci
Waaye ñi
ñi ci des ñëpp ay taalibe Cheikh Ibra lañu. Allahu akbar. Waaw, loolu de leer nañu la.
Ndax Cheikh Ibra moom moo ñu dimbale kat, bu du woon ak moom, Bàmba réer ñu ñàkk.
Wallaahi.
At kon àdduna ak
àllaaxira kenn du jekk, wallaahi.
Bu du ko nag moom ñu torox ci duniyaa ngir duñ xam Yàlla
ba daw yu bon ya. Wallaahi. Amaana waay weddi ko ngir aw njàngam.
Te ku ko sut jébbalu
lii doy naa gëm, wallaahi.
Waaw.
Mooy Cheikh Ibra de.
Ñu ne Cheikh Ibra, yow yaa gis la bëgg làq ci lawul mahfuus ak lawul maknuun. Yow Fall
toloo loos, wallaahi.
Moom da ko defaloon. Bokk ci góor Yàlla yi kawe yi.
Waaw.
Waaw. Àgg ci maqaama yi góor Yàlla yi àgg yëpp. Waaye fa mu gis sëriñ bi, xam na ne fii maanaam maqaama wala wilaaya àggalewu fa nit. Waaw. Lu suñ borom namoon la, jël Sëriñ Tuubaa def ko ni mu ko def. Wan ko itam ne kii ku bëgg a jariñ ci moom da nga koy liggéeyal. Sëriñ Tuubaa, Cheikh Ibra Fall ñëw jël garaat yi, tànk yaag, daraja yaag, wilaaya yaag, maqaam yëpp teg ci suuf, takk ndigg li, jël semmeñ.
Ndeysaan.
Fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaw, liggéeyal ko, liggéeyal ko, liggéeyal ko ba moo ko may li mu am ni tey. Ndax tey ji weeru koor bi, bu jubsee, Baay Faal duñu woor de.
waaw,
Waaye xel yëpp dañ ci Baay Faal la ñuy dem.
Waaw.
Ko waral. Waaw, du woor, te bu ñu wooree sax seen xel dem ci moom.
Dem ci ñoom.
La moo ko waral.
Cey.
Liggéey bi
Sëriñ Tuubaa ko fayee loolu, cëgale ko ko. Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne nit bu wooree ba ngoon, nga dogal ko benn tàndarma dong, suñu borom jéggal la say bàkkaar yu njëkk yu mujj, dugal àjjana.
Allahu akbar.
Benn tàndarma la wax. Léegi ki nga xam ne moom bés bu Yàlla sàkk mu defar ay misu yi, ay fruits yooyu nga xam Sëñ Mbàkke lu ko bëgg lool.
Waaw, Sëñ Fallu ko bëgg kay.
Déet njaayeen yi.
Seet yooyu.
Waaw.
Defa ko ba mu baax, du ko ñam.
Ndeysaan. Ñam xorom.
Waaw, xorom sax duñ ko ñam.
Wallaahi, wallaahi.
Yéeme rek.
Jox ko ñuy dog. Tuubaa tey jii mooy dëkk ba seul dëkk ci àdduna bi yëpp boo xam ne lekk gratuite.
Ndeysaan.
Maa ngi gis benn Congolais bu siiw, influenceur, ñu di ko topp, bu def benn vidéo fan yii di ko wax. Mu ne ci àdduna man Tuubaa laa gis muy dëkk boo xam ne manger gratuit.
Waaw, dëgg de.
Waaw.
Dëgg de.
Ndeysaan.
Boo demee Touba tey jumaa ja, sañcaan yeeg dëkk yi nga xam ne ñu nekk biir Touba te seen doole demul noonu. Tàkkusaan ñëpp dañuy ñëw ci jumaa ji.
Waaw.
Àndaale seeni bool. Boo ñëwee ñu duyal la.
Ñu duyal la.
Ba mu baax. Def ay fruits yëpp yu sedd nga dem yóbbu Ñu dog reer xëdd ci, bu subaa nga ñëwaat.
sa yóbbu sa kër.
Xam nga kooku
Li sëriñ bi rek ko man.
Yow wàccool nga ko loolu. Moom yow ko xalaatu ci, ah, bu ngoon yi lan laa jox sama doom ñu dog. Xalaatu ko. Bu xëyee jamono neex na ak neexul moom xalaatu ko. Xam na ne gone bi dinañ dogu, dinañ xëdd, dinañ reer.
Wallaahi.
Te loolu Cheikh Ibra leen ko war loolu. Kooku yoolam nan la toll? Yow dafa ne benn doomu aadama nga dogal ko. Imagine kuy dogal ab àdduna bi lëmm, kenn xamul nu mu toll. Sëñ Abdou Khadi Fall jàmbaaram ji, bu weer koor musaana ñëw, moom day ñëw ci daral yi. Bu ñëwee ñu tegal ko pilaan yi mu toog, mu jël malit bi teg.
Waaw.
Xool yëkk yi bu gën a mag, mu joxañ ne dem leen waxaale. Gaa yi waxaale mu fay. Xool beneen bu gën a mag, dem leen waxaale, ñu waxaale mu fay. Ba yëkk yu mag yëpp jeex. Mu jóg jëlaat valisam wutali beneen daral.
Beneen daral.
Ajjumay weer koor jeex, noonu la koy defee.
La ilaha illallah.
Loolu liggéey bu nangu la. Ndax wërsëg tollul noonu.
Waaw.
Waaw, wërsëg tollul noonu. Liggéey bu nangu.
Liggéey bu nangu la.
Waaw, te Cheikh Ibra Fall nag, daa liggéey lu toll noonu. Sëñ Tuubaa dafa ne, za naf'in bila darar, moom njëriñ bu àndul Ku ma lebal ker ma fay la guddi.
ak lor, waaw.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra Fall daa lebal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa fay ko.
Allahu akbar.
Waaw, loolu moo tax.
Ndeysaan, ndeysaan. Sëñ Mbàkke, loo ñuy may ci Cheikh Ibra?
Ah, maam Cheikh kay moom li ci sëñ Fallu wax moom xam naa Cheikh Ibrahima day géej.
Ndeysaan, wallaahi.
Man ko maam Cheikh moom day géej moom, mooy yoon wi murit, ni ko sëñ Fallou waxee. Moom mënoo jariñu ci sëñ Touba mukk te jaaroo ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu mënut a nekk. Waaw. Cheikh Ibrahima nag, maanaam il faut ñun yoonu murit ñu roy Cheikh Ibrahima Fall ci aw doxin. Boo bëggee jariñu ci sëñ Touba, faaw nga roy Cheikh Ibrahima ak koo mën a doon. Faaw nga roy si maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Ci ak taalibe ak nanguwoo liggéey di ko joxe. Waaw. Xisa boobu damaa xamul nu koy waxee, mooy bi ñëwee naan maam Cheikh, bi mu ñëwee ci mag ñi, ñu ne ko doo añ. Ñu ne ko mënta tari saar sàngam, doo lekk ci bool bi.
Waaw.
Ci la jële bool bi. Dew moom ca jaww ja. Moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Allahu akbar.
Daa ni ko mënta ñëw fii tamit doo añ. Mag ñi dem di ko boole di kalaami sëñ bi naa sëñ bi doo ñëw wax ci sa kii bi. Waaw. Moo tax Cheikh Ibrahima dafa yéeme.
Yéeme, wallaahi.
Waaw, waaw, waaw.
Wallaahi, dafa yéeme.
Te Cheikh Ibrahima mooy alxuraan. Mooy alxuraan. Waaye Cheikh Ibrahima moom, des mën a wax ci moom bari na lool sax.
Waaw, waaw.
Waaw, bari na lool.
Waaw.
Maanaam ci silvissé gi. Ak maanaam si Baye Fall day civilisé.
Waaw, day civilisé.
Day civilisé, waaw.
Tey ñi nga gis nii ñëpp ñoo xam ne dañuy takk ay yu bari, doy na waar daal.
Baye Fall day civilisé, day civilisé. Waaw.
Waaw, yëkkati dara ci Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra la ilaha illa la, la ilaha illa la. Cheikh Ibra la ilaha illa la.
Ilaha illa la.
Cheikh Ibra la ilaha illa la. La ilaha illa la. Ibra Faal amul morom. La ilaha illa la. Cheikh Ibra Bamba ji Faal ba muy door dañu woon du sore, dañu woon du sore, seeni taawu jibbulu na. Ibra Faal amul morom. La ilaha illa la. Cheikh Ibra Bamba ji Faal ba muy door dañu woon du sore, dañu woon du sore, seeni taawu jibbulu na. Ibra Faal amul morom. La ilaha illa la. Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tubaarkalla, jërëjëf.
Dem dëgg yëpp di lag nu xam la Faal.
Ndeysaan.
Hey.
Yow waaju la gantu xam ne Yàlla buur la Faal, Cheikh Ibrahima Faal.
Lamp Babul Muridina.
Kañaan dafay lekk lu baax ni sawar di lekk ak matt, man sopp naa Cheikh Ibra Faal.
Che bàyyi góor ñi.
Amaana waay weddi ko ngir aw njàngam. Tokku ko sut jébbalu li doy naa gëm Faal. Cheikh Ibra Faal sant la war na Faal abada. Te sant Cheikh Bamba ak Muhammada. Cheikh Ibrahima Fall. Sant la war na abada. Te sant Cheikh Bamba ak Muhammada. Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall. Ana Baye Fall yi def leen nii nu màggal daa bay maam Seynabu Njaay.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall, yow yaa gis la boog làq ca lawul maxfoos ak lawul maku noonu, yow Fall toloonoos. Cheikh Ibrahima Fall, ku la gëm, adduna ji coonaam jeex na. Yawmal xiyaamati day mucc, loolu neex na. Yow Fall, ku la gëm julli na julli juróom. War weeru koor, aj Makka, Fall amoo morom.
Ndeysaan.
Cheikh Ibrahima Fall, yaa tax ñu xam tarbiya. Ñuy bay dugub ak gerte muy hadiya Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Xalilu Laay, yow yaa xaritub Yàlla Faal ke Seydina Ibrahima, doom jaadi Ismaïla Cheikh Ibrahima Fall. Yoonam wi Yàlla nañ ci Yàlla boole. Te faj suñu aajo yi maam doole Jaara man nay ndey Seynabu Njaay. La soxna Jaara yoroon di jaay, yaa ko masal waa Njaga Njaay, sa nga ñu rot na yaa texe addi Cheikh Ibrahima.
Ci jërëjëf, macha Allah, macha Allah, tubarkalla. Émission bi moom xam naa ne moom benn la fi, macha Allah. Dama foogoon ne sax bu ñu amee benn waxtaan ak benn jànkat léegi nag, ndeke bu ñu amee ñaari waxtaankat, bu ñu amee ñaari jànkat la émission bi di gën a tawfeex, tubarkalla. Lii xam naa peut-être Sëñ Modou moom mi def lii, xam naa da ko gisoon.
Ndeysaan.
Xam naa da ko gisoon ndax macha Allah émission bu ni mel moom. Wallahi, wax dëgg rek jàpp naa ne mi ngi fi doog am, tubarkalla. Neex na loolu. En tout cas ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa liñ bëggoon a waxtaane, waaye itam liñ bëggoon a waxtaane ci li nga xamante ni moo di xasida yi ak Serigne Touba bi nga xamante ni moo di karaamati xatu yadi ak diggam ak Cheikh Ibra Fall bi nga xamante ne bi moom moo ko feeñal. Bu dul woon moom kenn du xam Serigne bi. Jàpp na liñ ci bëggoon a waxtaane lépp lépp xajul ci jotaay bi, waaye daal xam naa daañu amaat yeneen jotaay yoo xamante, ndax yéen ñaar jàpp naa ne pour ñu mën a génnee li nga xamante ne moo nekk ci yéen, faaw ñu am ci kenn ak kenn. Waaw, émission bu ne ñu am ci kenn, beneen émission bu jàllee ñu amaat keneen. Ndax xam naa ne tubaarkàlla loolu moo ñuy dimbali. Bu ko defee ñu mën a génnee li nga xam moo ne ci yéen, ndax xam naa ne lii da ngeen di bépp rek tubaarkàlla. Ndax sëñ bi sax xam naa ne li ngeen bëggoon waxtaanee, wax dëgg fa neex suñu borom, xaju fi. Waaw, te yéen ñaar nag da ngeen laqatu, du ngeen ay jàngkat kese, da ngeen di jàng tubaarkàlla, di waxtaan, macha Allah. En tout cas ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi, ndax xam nañu ne jamono ji xat na, te waxtu bi wax ak yow, dimanche bi surtout, kenn ku nekk yaay tëju sa kër di noppal ak di ci aju, ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw rek juste pour wuy si li nga xamante ne moo di suñu boote. En tout cas ci ngeen jaajëfal bu baax a baax ci loolu. Mbégte la woon nag sekk ak yow li sekk ak yéen li nga xamante ne bi moom moo di jotaay bi le. Serigne Fallou, ma bàyyi la nga tàggatoo, incha Allah, bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Santaat Yàlla bu baax. Di amaan mbégte bu baax nag ci teew gi teew fi ànd ak yéen jotaay bi.
Macha Allah.
Rawatina sëñ Xaadim. Ndax wax dëgg Yàlla jotaay sax li koy neexal dëgg bokk na ci ki nga xam ne moo woote jotaay bi. Li muy def mu xam ko.
Wallaahi.
Waaw, te it wax dëgg macha Allah, ku la dégg xam ne yëf yi doo ci gan. Yoon wi tamit doo ci gan. Waaw, macha Allah, li ngay def xam nga ko te mën nga ko baax. Loolu bokk na ci li yombal liggéey bi.
Macha Allah.
Kon ñu ngi lay ñaanal yow it.
Amiin, amiin.
Yàlla yokk la.
Amiin, amiin.
Yàlla yëkkati la.
Amiin, barke Cheikh
Li nga yéene liggéeyal sëriñ bi itam, suñu borom defal la ci lu kawe sa njort. Liggéey bi itam li nga ci yéene fi ngeen bëgg mu àgg, Yàlla defal leen ci lu kawe sa Sëñ Mbàkke itam mi ñu bokkaloon plateau bi di jàngkat xale bu mag, wax dëgg Yàlla moom.
Amiin, amiin. Macha Allah.
Macha Allah, li ma koy wax waxtu woon rek, ma ne ko fi mu ne doo goon ak kenn. Wax dëgg Yàlla ba nga mënee jàng tey yàgg na lool.
Tubaarkalla.
Waaw, te it c'est normal ndax ku yàgg ci yëf yi la, ku sonn la.
Ndeysaan.
Ku tarbiyewoo xasaay.
Wane na ko.
Ndeysaan.
Ku tarbiyewoo xasaay la moom sëñ Mbàkke mi.
Ñàkk ñaan rek nag.
Woyof lool.
Ndeysaan.
Bëri na yenn saa yi jotaay yoo xamante ne boo fa bëggee dem sax, boo ko woyee mën a xaaral ma ñëw jàpp ci njàng.
Ndeysaan.
Loolu woyofam la, yàgg na ko def, defal na ko jàngkat bu ne. Bu néew néewaa na jàngkat booy tudd fii, boo koy tuddal sëñ Mbàkke te xamu ko. Waaw, loolu nag bokk na maanaam ci loolu mooy carrière.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Carrière na, tarbiyewu na. Xasaay di ñoo ngi la ci ñaanal yow it. Yàlla defal la ci tawfeex.
Amiin, amiin.
Ci sëriñ bi séddale la.
Amiin.
Amiin.
Amiin, Amiin, amiin.
amiin. Seexul Xadim. Sant mboolem ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi yëpp.
Macha Allah.
Ñu nekk ci technique bi di leen ñaanal ñoom it. Métier bi Yàlla defal leen ci lu faaw seen jot.
Amiin, amiin.
Ndax xasaayid moom mën na lu ne. Dooleem kawe na. Kon nag ñoo leen koy ñaanal baax a baax.
Amiin.
Mboolem luñ fi yëkkati ci ay bayit rek, Yàlla na Yàlla nangu ko te fulal leen ko.
Amiin, amiin.
Liggéey bi yokk bu baax a baax.
Amiin.
Sant mboolem ñi nga xam ne ñoo doon teewe jotaay bi ak ñi doon seetaan ñëpp rek.
Macha Allah, macha Allah.
Soppe yi nga xamante ne waxtu wu ne ñoom fu ñu jëm rek, ñoom ñuy topp. Ñoom it ñoo ngi leen di siyaare. Ci jiital sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu soppe sëñ Fallou Ndiaye. Ñu ngi ñaan, ñu ngi koy ñaanal Yàlla dëgëral ko.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla ko jàmbaare la. Dañuy sonn ci suñu jëmm yi lool, lool, lool. Moom itam mboolem ñu àndal yëpp, Yàlla leen suñu borom taxaw. Sëñ Thiam ambiance mi nga xam ne moo nekk Gambie, moom it bokk ci soppe yi. Di jàmbaar ci suñu jëmm ji moom it. Ak sëñ Modou Ka, ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite boobu soppee daal, ñoo ngi leen di ñaanal.
Macha Allah.
Tawfeex sëñ Tuubaa ak ku tedd nga am.
Tubaarkàlla.
Leen wax ne ñu waaj bu baax, bésu soppe yi jege si na. Bésu soppee suñu mère yi tamit, suñu yaay yi tamit jege si na. Buñ ko defee ba ca gannaaw suba ga lay doon. Moom it ñoo ngi koy waajal baax, na ko soppe yëpp bàyyi xel te xaar.
Ban bis lay tombeel?
Incha Allah dimanche lay tombeel ak dimanche. Incha Allahu rabbi, ndax yaakaar naa bu ñu jullee àjjuma dimanche lay doon. Kon nag soppe yëpp nañ ko bàyyi xel.
Incha Allah.
Nañ ko baaxoo àndee rek. Incha Allah rabbi, di ñaanal itam suñu waajur yooyu, ndax itam man dama am lu jafe li ma koy waxee gars yi ne Yenn saa yi nit ki fi mu juddoo mbaa fi mu yaroo, léeg-léeg dañ koy cof.
Waaw.
Ñaari nit lu mu doon dëgg-dëgg, ñu si bëri ñu ci biti ñoo koy Ñoo koy gën a fonk.
Ñoo koy xam. Waaw.
Waaye nag man moom contraire bi, man loolu daluma. Man fi ma juddoo yaroo fa, mën naa ne wax dëgg Yàlla jàpp gi ñu ma jàpp ak fi ñu ma teg sax kawe na sama njort.
Macha Allah, Yàlla.
Ndax amul dara loo xamante ne lu ñuy xewle la lu dul man mi maa koy jàng. Lépp.
Bi yow nga jàng, waaye itam ku la xool xam ne dëgg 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 jàngkat ga, maanaam jàngkat au vrai sens du terme, moom mooy yow. Ma bàyyi la nga daal di tàggatoo.
Waaw, ñuy siyaare bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ni ñoo doon topp émission bi ñëpp rek. Wax dëgg Yàlla di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex.
Amiin, amiin.
Te guddal seenu fan.
Amiin.
Kontaan loolu wax dëgg Yàlla ci teewaay bi nga xamante ni ñu ngi fi teew. Di jaajëfal ñëpp rek. Waaye yow mi tamit ñu ngi lay jaajëfal baax. Yow sama mbokk nga.
Ndeysaan, waaw.
Suñu Xaadim loo wasi rek ndam. Tur wi neex na, sant wi neex na.
Tubarkalla.
Ñu ngi lay jaajëfal baax, di la jox sa wàccuwaay. Gis nañ ni nga dirigé émission bi.
Ndeysaan.
Tabarakallah, masha Allah.
Tubarkalla.
Am na solo lool ci yar bi ak dégg gi tamit, masha Allah.
Ndeysaan.
Yàlla na la Yàlla gën a bàyyi ak sam xel.
Amiin, barke Cheikhul Khadim.
Ci barkeb xasida yi.
Amiin.
Di ziyaare bu baax Sëñ Fallu Njaay mi. Di ko jox wàccuwaay, moom li muy wax ci man moo nekk ci moom.
Tubarkalla.
Daa ñàkk ki ñaan rek.
Ndeysaan, Ndeysaan.
ndeysaan. Jàngkatu xasida bu mag la. Dëgg Yàlla ñuy ànd fu ne. Mën a jàng lool te yaru. Te li may wax tamit moom it daa doon nit ku sell moom. Waaw, moom day sellal moom.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla moo tax am nañ ci moom yaakaar lool. Yàlla ko sëriñ bi teg loxo.
Amiin, amiin, amiin.
Ba mu àggale.
Amiin, barke Cheikh.
Barkeb xasida yi. Di siyaare mboolem soppe ñëpp rek. Di siyaare ñi nga xamante ni caméraman yi. Di leen siyaare baax, di leen ñaanal. Yàlla matériel bi gën a yokk.
Amiin, barke Cheikh.
Bokk ci télé yu mag yi.
Amiin.
Ci barkeb xasida yi. Di siyaare bu baax, di jaajëfal ñëpp rek.
Ndeysaan.
Di siyaare baax waa Kër Mbay Fall nga xamante ni fa lañ bàyyi ko. Suñu soppe yu baax, daayira yi nekk foofu yëpp ñu ngi leen jox seen wàccuwaay.
Macha Allah.
Di leen ñaanal. Yàlla leen sëriñ bi defal tawféex.
Amiin, barke Cheikhul Khadim.
Barkeb Nuur Daari di siyaare mboolem soppe yi yëpp rek, dañuy bañ daal di guddal.
Amiin, amiin.
Looloo tax te xam naa heure bi daal dina kii.
Waaw, mel na ni.
Waaw, baax na kon, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañ lool.
Waaw, tubarkalla. Jërëjëf Serigne Mbacke, yow xam naa ne sama mbokk nga, tubarkalla. Comme ni ko Sëñ Fallou waxee rek, am mbooloo moom buñ dajee, maanaam jarul ñuy xeebante wala ñuy def leneen. Buñ waxtaanee ba ci biir rek, ak mbokk day daal di feeñ. Moo tax man ak yow bu ñu toogee rek, bu ñu waxtaanee rek, tubarkalla, ak mbokk daa feeñ, ndeysaan. En tout cas, di la jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal saa borom ci li nga nekk mu di mbirum njàngum xasida. Sunu borom yóbbu la ci fu kawe ak sa njortu. Waaye itam sunu borom defal la ci loo xamante ne bi mooy mbooleem say mbébét, mu daal di koy faj, barke Cheikhul Khadim. En tout cas, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñaar ñëpp ci taxawaay bi, waaye itam ci disponibilité bi, di jaajëfal aussi ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo nekkoon di ñu seetaan à travers BCK TV, mu di Boustane ci Kanam TV. Wax naa leen ko, yéen ñu ngi leen jaajëfal, amuñu seen fay, ndax depuis ñu commencé li nga xamante ne bi moo di programme koor gi ba tey, yéen a ngi ànd ak ñun. Wax naa leen ko sànq ci bi ñuy door émission bi, bi mooy sunu dernière li nga xamante ne bi moo di numéro ci seen émission bile di débat actualité Ramadan. Amal nañ ci ñeent bi ñu koy door, waxoon naa leen ko, chaque dimanche daañu amal li nga xamante ne moo di ab jotaay boo xamante ne bi ñu ci waxtaanee borom xam-xam yi, waxtaanee ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di xasida yi, waaye itam waxtaanee ci Serigne Touba ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo bokkoon benn combat bi, mu ne xeex li nga xamante ne mooy diine islam, saxal ko fii ci réewum Sénégal, waaye itam saxal ko ci Afrique, waaye itam saxal ko ci fi nga xamante ne bi moom moo di mboolem addina bi. En tout cas, ngeen jaajëfal bu baax a baax. Bi nag moom moo di sunu dernier numéro. Yaakaar naa ne fii la ñu njëkkatee jotaay bi ak si yeneen programme yoo xamante ne bi dañ ko amal ginnaaw bu nu génnee li nga xamante ne bi moom moo di koor gi. En tout cas, seen débat actualité Ramadan ci biir koor gi, jàpp naa ne mbooleem li ngeen ci diggoon amal nañ ko, waaye itam yéen mbooleem li ngeen ñu ci diggoon, jàpp naa ne gis nañu ko, mu di aimer vidéo yi, di ko partager, waaye itam ak di ko seetaan, waaye itam saa suñu dugalee vidéo ngeen bokk ci ñi nga xamante ne bi yéen a koy njëkk a xool. Donc jàpp naa ne noonu rek ngeen ñu mën a jàppale, waaye itam noonu rek ngeen mën a def ngir suñuy mbir di gën mën a jëm ci kaw, ndax BCK TV télé la boo xamante ne bi jàpp naa ne ñëpp ci bokk, waaye itam télé la boo xamante ne bi télé yoonu murid la, waaye itam télé waa kër Cheikh Saliou Mbacké la, waaye itam télé la boo xamante ne bi télé waa kër Serigne Cheikh Saliou la. En tout cas, ay donc képp a ci nekk, mboolem lu ñu ciy waxtaanee tamit du génn mbir moomee, ndax sunu borom daf ñoo baaxee lenn loo xamante ne bi jàpp naa ne moom moo ñu wutale ak ñeneen ñi, mu di ñun suñuy mbir amul folklore, amul dara. Ci sëriñ bi la ñuy yem, ci la ñuy commencé, ci sëriñ bi la ñuy jeexalee takk.
Mboolem suñuy waxtaan, mboolem lu mën a doon, en tout cas bu ñu ko commencé wul ci sëriñ bi, ci sëriñ bi lañ koy jeexale. Moo tax mboolem communauté bi yëpp jàpp naa ne communauté la boo xamante ne bi communauté bu fidèle la ci ñun. En tout cas daañ ci ñëwaat ak yéen ci yeneen programme yees yoo xamante ne bi bu génnee koor gi ci lay gën a am solo, ndax jàpp naa ne koor gi xat na xat goo xamante ne bi mboolem yi ñu ciy tënk, bon, du mën a yem bi comme ni nga xamante ne bi noonu lañ koy bëggee. Waaye itam en tout cas daal mboolem leen mën a wax mooy daañu def suñu kéemtalaay kattan ngir mën leen a satisfaire yéen ñi nga xamante ne bi yéen baaxoo di taataane ay xibaar ci seen kër bopp gile di Boustane ca Kanam TV. Di jaajëfal aussi ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo nekkoon ci caméra yi, maanaam ñoo àndoon ak ñun depuis bi koor gi commencé ba tey, di Serigne Amsatou Diakhaté ak Serigne Lamine Gueye. Ñoom jàpp naa ne sonnuñu, tàyyiwuñu, waaye itam yokkiwuñu. Depuis koor gi commencé ba tey ñu ngi def ay sacrifice, surtout dimanche gi nga xamante ne bi ñëpp daal tëju, daal di tëju seen kër yi di noppalu, ñoom ñu dagg mbooleem seen yitte yi ngir rek man am li nga xamante ne bi moom moo di lu neex askan wi. Jaajëfal le PDG Serigne Modou Touré, en tout cas moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci yombalal gi nga xamante ne bi mi ñu koy yombalal liggéey bi. Waaye itam mbooleem ñi nga xamante ne bi jaar nañ ci émission bi la di actualité, débat actualité Ramadan, en tout cas ñoom itam ngeen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye itam di jaajëfal aussi mbooleem ñi nga xamante ne bi ñoo doon jàpp ci liggéey bi, moo xam sponsor yi, moo xam mbooleem ñi nga xamante ne bi aussi jàpp nañ ci anam ga nga xamante ne bi peut-être yëguñu ko. Waaye itam di leen wax ne incha Allah bu ñu génnee ci ko gi daañu amal yeneen programme. Waaye itam émission bi lay di débat actualité Ramadan, man mi maa ko doon présenté di wuyoo ci turu Khadim Lo Gaydel. Waaye itam yeneen émission yi nga xamante ne bi incha Allah dañ ko amalaat ci bu ñu génnee ci koor gi, incha Allah dañ ci àndaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Mbokk yi, restez branchés sur BCK TV. Jaa ngeen jëf.
Yàlla may ko déggal ki lee jaara josaru